Kii le 26 mai ñu ànd ak Yaram Art Events.
Gris 2 bu ñëw dox ci kaw adversaire am, duma ko daan ko. Man amateur yi xam nañ ma.
Moom moo ko teree neex. Wallahi Azim moo ko teree neex.
Non, arbitre bi sifflé, ma dox ci kawam. Bu xeexee ma duma ko, bu bëree ma daan ko.
Lu mu jaay ma jënd ko. Man buuxanteewu ma. Wallahi duñu bëri combat bu soof.
Looloo tax nag amateur bu ko tardé, tardé nga loo xamul. Parce que leer na ma ne ñun ñaar ñëpp combat la boo xamante ne ñun ñaar ñëpp war nañ ci jël ay coups, war nañ ci dem ardo ñëwaat bëggal amateur yi.
Moom loolu da ngay wax keneen. Man 21 combat laa bëre. Masuma mi-temps.
Loolu yëpp nag ci seen affiche.com ngeen ko mën a amee. Kon daw leen gaaw jënd seen ay code.
Un très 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 grand champion. Ah, loolu moom vraiment contentement la. Saloum Saloum libéré wu. Kooku nga xam ne tey promoteur bu ko tëgg ci biir géew, da ngay xam ne tëgg nga un gaynde. Ah, ku maa ngi fàttaliku un Saloum Saloum Balla Gaye 2, vraiment ah, c'était le plus combat bu gën a difficile bi nga xam ne Balla Gaye 2 bëri na ko, c'était contre Saloum Saloum. Donc tey bu kooku bu ñu amee information que ne Saloum Saloum a été libéré, donc loolu dañ koy rafetlu, di ko rafetlu bu baax a baax. Ñuy ñaanal Yàlla tamit Saloum Saloum vraiment mu revenir si ay activités, parce que champion la, âge retraite am jotagul, na gën a góorgóorlu, nekkaat, gañewaat, ñëwaat si làmb ji, gañewaat place am, parce que fii am na fi ay adversaires yoo xam ne mun na bëre ak ñoom. Saloum Saloum ngoonam rek jar na lu ne. Donc je pense que loolu dina neex Fallou Ndiaye, dina neex Boucar, dina neex bo Bodimax. Libération Saloum Saloum, loo siy wax, Fallou?
Waaw, loolu dañ koy rafetlu rek. Man Fatma wax na ma ko bëgg démb ne ma Saloum génn na. Mais comme Saloum ci njabootu làmb la bokk. Vraiment su fekkee dafa nekk ci ay xat-xat, suñu borom libéré ko. Mu nekk ci lu leer. Kon dañuy santaat rek.
Sant Yàlla bu baax.
Gën koo encouragé. Ne ko vraiment mu gën a góorgóorlu. Fexe ba yooyu koy dal Waaw, ba mañ koy faral di dal.
yooyu amati.
Ndax loolu kenn du ko ñaanal sa moroomu jullit, kenn du ko ñaanal sa moroomu góor. Kon daal ñu ngi koy ñaanal daal vraiment mu rëccu lam fa doon duggee. Te tegu ci yoon woo xam te ne daal ci kàttanu Yàlla ba kee muy sàngoo su doot fa dugg ci kàttanu tamit yeex.
Amiin. Bodimax, je pense que yow xam nga Saloum tuuti.
Waaye xam naa Saloum Saloum.
Libération
Waaw, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm rek, mu góorgóorlu. Jëm cee génn, je pense que loolu moo ci am solo.
D'accord, mais Fallou, Lac de Guiers 2, yéen promoteurs yi, la mooy seen taxawaay Lac?
Waaw.
C'est un sujet complexe.
Waaw, comme xam nga affaire Lac de Guiers 2, bon, ñun xamuñu ci lu bari. Wax dëgg Yàlla mënuñu cee wax lu di ko ñaanal Yàlla suñu borom. Fa mu nekk mu génn fa ak jàmm. Di ñaanal tamit monde de la lutte nuñ ko mën a gën a taxawoo. Ñu taxawu ko, jàppale ko. Ndax xam nga dafa am mbir yoo xam te ni moom wax ci dafay xaw a compliqué.
Waaw, parce que xamoo dossier bi.
Voilà, doo xam dossier bi nu mu demee. Te doo xam nu mu demee. En tout cas daal di wax ñun ñi ne ci làmb. Muy promoteur bi, muy mbër mi, muy manager bi, entraîneur bi, ba ci journaliste bi, ku ci ne rek xoolaat sa taxawaay bu baax. Ndax homme public ak nit koo xam ne nit ordinaire la ni bu yemuñu.
Yemuñu.
Tey jii Boucar mi bu xeebee plateau bi muy toog, jàpp ne moo ki nga xam te ne nii day jàng université wàcc ñoo yem.
Déedéet.
Mu ngi nax boppam. Boucar mi doon ne université ak Boucar mii du benn.
Déedéet.
Bu romboon fii mbéj benn booy rek, adduna bi yëpp ñu ne Boucar dafa rey booy mi. Bu ñu ne da koo mbéj, dinaa da koo rey. Alors lu mel noonu nag.
Est-ce que du booy bi ma mbéj la gis booy, est-ce que du booy bi ma mbéj la gis quoi, moo tax mooy sànni xeer quoi.
Waaw, c'est-à-dire yu mel noonu dañ cee war a bàyyi xel ñun ñëpp.
Dëgg la.
Gën a defar suñ toogaay yi.
Ñëpp la
gën a defar suñu ay taxawaay. Ba nga xamante ni daal jafe-jafe yu mel noonu nañ ko moytu.
Nañ ko moytu.
Ndax tey jii peut-être mën ngaa bañ a sax nekk 100%. Liñ koy tuumaal mën na ko bañ a def 100%. Mais lépp dañ naan Lac de Guiers. Ndax lan? Lac de Guiers moom tur. Lac de Guiers moom la image am àgg foofu. Kon daal liñ koy ñaanal suñu boobu génne ko ci xat-xat yooyu. Mu ñëwaat revenir Sénégalais yi ci vraiment. Comme ni mu ko bëggee. Ba lépp mën a nekkaat ci jàmm daal. Loolu lañ koy ñaan en tant que frère.
Incha. Mais léegi comme que promoteur bi, yow octobre ngay tëggiwaat. Mois d' octobre xam naa léegi libre nga. Sa xel dal na. Xam naa da ngay songi Tapha Tine de. Jàpp takk si rëpp de.
Waaw, non, xam nga Tapha Tine Waaw, loolu suñ combat la, su fekkee ne wóor na rek.
Parce que boobu dafa mel ni seen combat la.
Suñu combat lay nekk.
Ah, lu si wóor a di.
Waaw, non, xam nga li ñuy bañ mooy préparer ba daal ñenn moment ñu mbër mi def na nii ak def na nee rek, mais su fekkee ne daal wóor
C'est-à-dire lan nga bëgg wax foofu? Attention. Mais Lan la loo xam?
Na leer. Fallou nag li ñu naan nay leer, Fallou bëggul lu lëndëm.
Ah.
Fallou moom da nga daan wax lu leer nag.
Lu xew?
Da ngeen am ay écho.
Waaw, non, dañ ne c'est-à-dire comme dañ ne adversaire bi ñii dañ naan wér naa wérul.
Ban adversaire la?
Adversaire am.
Balla Gaye 2.
Waaw, alors ñun liñ bëgg ñun en tant que Bawol, ñu bëreeg Balla Gaye boobu wér, Balla Gaye 2 bu ne plek. Ñu fexe bëre ko le 31 le le 21 juillet.
21
Ñun liñ bëgg mooy ñu bëre le 21 juillet.
Daa am loo dégg si Balla Gaye 2 actuellement nii?
Non, dégguma daal, mais daal damay ñaan bu wér.
Waaw.
Ne ci jàmm. Ne ci état bu baax. Ndax xam nga moo ko Eumeu Sène dem nañ ba dernier moment ñu ne combat bi mënatu am. Yooyu la ñuy éviter mu dal ñu. Moo tax ñu ne ñu ngi ñaan Yàlla Moom mu wér ci jàmm.
Waaw.
Ne ci jàmm. Ba le 20 lan?
21 juillet.
Le 21 juillet. Mu mën a bëri ak Tapha Tine. En tout cas ñun li ñu wax rek mooy ñun gëmuñu Balla Gaye 2, gëmuñu beneen mbër. Li ñu gëm mooy Modou Lo, li ñu gëm mooy Tapha Tine dafa war a nekk roi des arènes.
Waaw.
Ñun suñu cible loolu la. Suñu gëm-gëm tamit loolu la, suñu philosophie tamit loolu la. Mooy Modou Lo dafa, Tapha Tine dafa war a nekk roi des arènes.
Waaw.
Alors Modou Lo am na combat ak Siteu. Combat royal. Tapha Tine mu ngi war a bëre ak Balla Gaye. Ñaan na Yàlla bu ñu génnee ci Tapha Tine, Modou Lo ak Siteu ku fa daan.
Waaw.
Tapha Tine mën a dem jëlee ji combat royal. Ndax boobaa kenn mënu toota arrière aw fenn pour mën a bañ a bëre Tapha Tine.
Wiir wiiri jaari.
Jaay ndaare. Kon ñun suñu cible daal mooy ñaan Yàlla Balla Gaye ne ci jàmm, entraîné ci jàmm, def li mu war a def lépp ci jàmm.
Mais Balla Gaye bi ñëw si face to face bi ak forme mu àndal, kooku je pense que dara dalu ko de.
Waaw, non, dama ne ñu loolu lañ koy ñaanal. Ñun dañoo bëgg Balla Gaye mu wér péléng.
100%.
Maanaam ni ma waxee la moo leerul wala déggu leen ko, mais dama bëgg mu nekk ku wér péléng, koo xam ne dara du ko jot ci kàttanu Yàlla. Tapha Tine ñëw wér péléng.
Waaw.
Ñu bëreeg Balla Gaye, daan Balla Gaye, dem xaar Modou Lo ak Siteu, ku daan ñu jël le roi, combat royal.
Yow daal da nga bañ après rek ñu ne Balla dafa feebaroon da ngeen.
Waaw, non, damay ba xalaat rek, damay bañ rek ñu ne dem ba ci biir ñu naan combat bi il faut ñu pousse date beeg, il faut ñu def ni. Man daal loolu laay ñaan Yàlla bu mu ci am. Li ma loolu nag ñaan la. Du cadre damay ñaan mu bañ a am.
Ñaan la.
Mooy ñaari mbër yëpp wér ci jàmm.
Waaw.
Ba ñu mën a bëre le 21 incha Allahu rabbi.
Mais déggoo si dara si affaire feebar kenn?
Non, wax dëgg Yàlla, franchement parlant. Di ñaanal ñoom ñaar ñëpp wér. Ndax ñun Balla wér, Tapha wér mooy suñu njiglaay. Ndax dañoo bëgg a daan te dañoo bëgg a bëre. Ndax ñun xam nañ ne pare nañ. Ñun moom pare nañ. Li ñu bëgg nag mooy vraiment Balla pare rek comme niñ pare. Le 21 ñu ñëw defal ko bagage. Xaar Siteu Modou Lo.
Waaw, ba may Fallou, xanaa da ngaa dégg rumeur médicale bi moo tax nangu woo si àgg rek?
Non, pas tellement. Pas du tout.
Déggoo rumeur médicale?
Non, dégguma benn rumeur médicale, franchement parlant. Ah, mais kuy bëreeg mbër kay da ngay ñaan Yàlla mu wér ba mën a ñëw ci làmb ja.
Dëgg la.
Te ñun Tapha lañ gëm, Tapha lañ bëgg.
Waaw.
Loolu la Yàlla def ci xol yi. Tapha Tine lañ gëm, moom lañ bëgg.
Ba pare Aziz Ndiaye bëgg leen tegal trophée empereur, mu jur coow bu baree baree bare. Yow en tant que son collègue, loolu nan nga koy jàngatee, trophée empereur?
Waaw, non, xam nga tey làmb dafa yaatu. Ku ne ak sa gis-gis, ku ne ak sa gëm-gëm.
Waaw.
Actuellement ni ñu toll, Modou Lo c'est le roi des arènes. War a bëre ak ki nga xam ne mooy Siteu. Keneen ku ñëw nag am nga droit ne damaa bëgg a def sama combat, sama drapeau wala sama sees. Loolu dañ koy nungul nit ki.
Waaw.
C'est-à-dire gis nga nit ki dañ koy nungul gëm-gëmam. Waaye nag li nga xam ne mooy réalité yi dañ ko fiy teg bàyyi. Ndax Modou Lo ak ki nga xamante ni mooy Siteu, c'est la réalité, mooy combat royal.
Siteu.
Beneen combat bu nit am, yaay xool noo ko tuddee.
Waaw.
Waaye combat royal mooy Modou Lo ak Siteu.
Modou Lo Siteu.
Keneen nag am nga droit. Man dèjà nii bi ma tëggee Boy Diop ak Siteu bu Ngor, dem naa ba damay defal benn couronne pour couronne espoir yi. Yooyu ay idée la yoo xam ne nii damaa jàpp ne lu yokk lamb la rek.
Dëgg la. Lu yokk.
Mais wota nekk luy indi benn wax. C'est-à-dire nit ñi il faut ñu am dégg-dégg.
Dégg-dégg.
Bàyyi tamit bu ñu déggee benn affaire rek ne damm na. Xaw ma yaa ngi may déggam déet.
Maa ngi lay.
C'est-à-dire bu nit waxee benn wax rek, ñu jël wax ji yóbbu am fu ñu ko yóbbu directement. Yow gëmal ne Siteu ak Modou Lo mooy combat royal. Ku ne am nga droit andi leen lu la neex. Ku ne am nga droit tamit def leen lu la neex. Am déet? Loolu dañ koy nungul. Loolu dañ koy nungul nit ku ne.
Waaw.
Mais man li ma gëm mooy c'est le combat royal, c'est le Modou Lo, c'est le Siteu.
Siteu.
Tapha Tine Balla Gaye combat la comme combat yëpp.
Comme combat yëpp, dëgg la.
Kum neex daaj ci siis, kum neex def ci sa lu la neex. Ne noonu laa koy tuddee.
Dëgg la.
Loolu nit ku ne am nga ci sañ-sañ ndax yaa moom sa alal, yaa moom sa combat.
Moo taxit pour wane na yow buur nga, da nga ñëw keroog ak fas. Ah, ànd ak sa benn ren, yow nga nekk roi, yaa téye làmb ji, dugg fas ak arène nationale. Maa ngi koy door a gis un promoteur dugg, mais li ma si metti rek mooy dafa tour stade bi, xaw ma lan moo waral ba nga jaar si en scène wàcc fas bi. Loolu metti na ma parce que loolu aar la, culture la, da doon defar làmb.
Waaw.
Lan moo war, lan moo tax ñëw waa cumukaay boo jóob ne doo fa jaar, waa cumukaay Siteu bu Ngor ne doo fa jaar ci biir géew te da ngay wàcc fas bi, lan moo xew?
Waaw, xam nga déjà ñun suñu kii, suñu bi ñuy waxtaan bi ñu.
Mbokk yi, le 26 mai ñu ànd ak Yaram Art Events.
Gris 2 bu ñëw dox ci kaw adversaire am, duma ko daan ko. Man amateur yi xam nañ ma.
Moom moo ko teree neex, wallahi Azim moo ko teree neex.
Non, arbitre bi sifflé, ma dox ci kawam, bu xeexee ma duma ko, bu bëree ma daan ko.
Lu mu jaay ma jënd ko, man buuxanteewu ma, wallahi duñu bëri combat bu soof.
Looloo tax nag amateur bu ko tardé, tardé nga loo xamul, parce que leer na ma ne ñun ñaar ñëpp combat la boo xamante ne ñun ñaar ñëpp war nañ ci jël ay coups, war nañ ci dem ardo ñëwaat.
Bëggal ak bëggal bëggal amateur yi.
Moom loolu da ngay wax keneen. Man 21 combat laa bëre. Masuma mi-temps.
Loolu yëpp nag ci seen affiche.com ngeen ko mën a amee. Kon daw leen gaaw jënd seen ay code.